Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw. Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte kontante. Mbokk yi nag, yéen a ko doon laajte Ndiaga Star après combat. Demal nga seeti Serigne Khadim borom réew mi. Mu nekk nit koo xamante ni tabarfakàlla macha Allah, xam nañ ko lu jëm ci wàllu xam-xam ak wàllum seet. Combat bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante Franc ak Ama Baldé, combat bi bi mu desee daanaka 10 jours, ñëw naa fi, waxtaan nañ ci man ak moom, te lim ci waxoon yépp suñ borom dogal na ko ñu gis ko bu baax a baax. Diggante tamit Lac Rose ak ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago, bëri na luñ ci waxtaan man ak moom, ba sax sëñ Xaadim ne très attention Lac Rose na def très attention ci Liss Ndiago. Ba boo leen xoolee sax ci li ma tiitre ci combat bi, dama ne sëñ Xaadim nee na attention kaaw. Kon dafa mel ni kaaw bi doxoon ci diggante Lac Rose ak Liss Ndiago, lu mu gisoon la, lu mu xam la, lu mu miin la. Kon dama koy bàyyi mu nuyoog mbokki Jàmmaarloo TV, ñu faram fàccee combat bi nga xamante ni moo amoon démb fële ca arène nationale. Sëñ Xaadim borom réew mi, maa ngi lay ziar.
Waa Ndiaga, maa la koy delloo bu baax a baax. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yenent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di sant waa askanu Sénégal gi yëpp, di sant waa diaspora bi surtout, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa Yoof gi yëpp, di sant waa Saalum gi yëpp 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 yëpp, bàyyiwuma kenn. Di leen nuyu, di leen ziar, di leen tatagal bu baax a baax a baax. Yow Ndiaga, ñu ngi lay jox si wàccuwaay, di ko jox waa Jàmbaarloo TV yëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax. Di tuub bu baax a baax a baax a baax.
Léegi nag dañuy njëkk ci combat bu mag bi, Ama Baldé Franc. Jël si naa la, am na loo ci jotoon na waxtaan man ak yow démb. Sëriñ bi, naka nga gisee combat bi, bataille mystique bi, coow li ak ñi nga ñu bari joxoon nañ ay kàddu wax ne Ama Baldé day daan ki nga xamante ni moom mooy Franc, waaye yow ba tey da nga doon dàq loolu ne Ama Baldé war na mën a daan, mais pare bi tax muy daan 100% Franc gisaguma ko ci moom, te tegtal yi tax mu war a daan su ma ko joxee war naa mën a am ndam. Waaye loolu lépp tey lan moo waral lu ni mel, sëñ Xaadim?
Waa, xam nga Ama Baldé mbiram dafa des bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que Ama Baldé ngemb li moo gën a des. Waaw, par exemple Ama Baldé tey jii dafa ñëw ci làmb ji, indiwul, indi na mystique, mais mystique bi du à 100%. Benn Ama mi ma doon gis ak Ama bi ma gis démb bokkul. Ñaareel ba, làmb ji Ama ne woon naa ko bu deret bi ëpp, parce que deret ji dafa ëpp ci làmb. Kon Ama Baldé démb vraiment soo xoolee Ama Baldé nga xam ne Ama bi nekkoon signature ak Ama bi dugg arène nationale, ça fait deux. Kon Ama Baldé na gën a dem defaru jiwaat, parce que combat bi dama leen ko waxoon. Xam nga Sénégal balaa ñoo xam rek dañuy bàyyi ba lépp wees. Waaye dañu defoon fii révélation boo xamante ni wér na àdduna. Ñu ne leen après, ma ne leen après bu ngeen paree di ngeen simil sëñ xaar mi borom réew mi, di ngeen ko simil sàpp. Te li ma leen wax moo am. Ñoom ñëpp dañoo jëloon favori daal di koy jox li nga xamante ni moom mooy Ama Baldé. Te combat bi demeewuloon noonu. Ñu gis ne Ama Baldé démb ñi mu ñëwee baaxut. Ama Baldé duggam baaxul. Heure bi mu ñëw si làmb ji baaxul. Waaw.
Mais ñëpp gis nañ ni moo jiitu Franc.
Ama Baldé heure bi mu ñëw si làmb ji baaxul. Ama Baldé wërta woon a toog ba làmb ji di lëndëm muy bëree foofu, baaxul si moom. Ama Baldé làmb ji fi muy leeree foofu la Ama Baldé waroon a sëgg. Ama Baldé dafa yóbbu làmb ji fi nga xamante ni dafa lëndëm, te làmb ji lëndëm ji arrangé wu doon Ama. Ndax Ama Baldé su ngeen gisee ma leen di wax ne leen dafa am fu muy weex, am fu muy ñuule. Foofu laa leen di tojal. Ama Baldé bi muy ñëw dañ ko waroon a muur perkal bu weex si bopp bi. Ñaareel bi, Ama Baldé bi mu xëyee 2 heures bi mu xëyee sol jàllaabe bu weex bi, waru si woon a teg li nga xamante ni moom mooy affaire boobu si kawam. D'accorduma loolu.
Laa ilaha illallah.
Yaa ngi dégg, Ama Baldé li mu indi noonu xaw ma ay béjjén la xaw ma. Ñuy jël deret di ko ci def. Loolu d'accorduma ko. Waaw.
Mais lu tax d'accord ci sëñ Xaadim?
Du ma ko d'accord parce que Ama Baldé làmb ji dafa nekkoon ci li nga xamante ni ci moom chiffre 7 dafa diisoon. Làmb ji dafa diisoon si Ama, nañ ko wax te dee. Waaye li ñoom lu ñu jël jàpp ne moom mooy misuk Ama, déedéet, Ama du loolu. Ama Baldé misigam dafa waroon a nekk ay li si gën a bëri sarax la. Te gis ngeen bi ma naan Ama am na sarax bu mu war a joxe ci pousse-pousse.
Dëgg la.
Foofu noonu rek Ama Baldé dafa waroon contacter ki nga xamante ni mooy Sëñ Xaadim borom réew.
Dëgg la.
Parce que foofu man gis naa combat bi, xam naa lu may wax. Barki laa ilaha illallah, gis naa combat bi.
Dëgg la.
Te gis nga sarax boobu noonu bu ko Ama defoon.
Bu ko defoon.
Dinaa ko wax ban heure la war a dem stade.
Laa ilaha illallah.
Yaa may dégg, suy dem stade. Stade laay jël man, bu doon man. Ama Baldé du dox si biir stade bi, day wàcc, day jël stade, day wàcc suuf.
Yaa ngi ko doon wax sax ci vidéo, ci biir vidéo bi.
Waaw, Ama Baldé ni Balla Gaye wàccee woon contre Tapha Tine.
Waaw.
Noonu la waroon a wàccee.
Jaar ci kaw.
Jaar ci kaw stade bi wàcc.
Wala ñu boot ko.
Waaw. Ama Baldé noonu la waroon wàccee.
Laa ilaha
Ama Baldé beneen bi stop bi mu xëyee ci suba gi, bi mu xëyee suba teel, laax yi dafa war a daw. Foofu saraxu laax la.
Laa ilaha Allahu akbar.
La waroon génnee. Yaa may dégg, mburu mi heure bi mu ko génnee baaxul. Waaw.
Lu ci nekk daa amoon heure am.
Waaw, parce que bu ngeen xoolee Ama Baldé misigam Ama Baldé li mu sangu démb, Ama musu ko sangu.
Ay, tooy na xepp de.
Ama da doon lijjanti combat bi si biir. Ama combat bi gars yi xamoon nañ ne Ama day ñàkk, ñoo la ko gën a xam. Parce que dañ doon lijjanti combat bi. Combat bi lëj na, Ama Baldé bëgg a lijjanti combat bi te c'est trop tard. Yéen Ama Baldé bi muy lewaatoo, xanaa gisoo leen Ama yéen. Ama bi muy lewaatoo fekk yaram bi dee na bu yàgg.
Waaw, parce que ñu bëri dañoo jàppoon ni Ama day tàq ci kaw Franc dóor ko in deux, mais dafa mel ni rapidité bi mu daan am ak njaxlaf yi gisuñu ko démb.
Ama dañ ko sëf.
Sëf.
Ama dañ ko sëf. Xam nga toog naa fi wax la ne leen diggante Franc ak Ama Baldé am na ku jàpp si gàllaaj. Bu moytuwul ay mbokkam dinañ ko lëng. Dem leen si vidéo yi ngeen xool ko.
Dëgg la.
Te dina tëdd si lal, xolam du neex. Xam nga wax naa ko fii.
Dëgg la.
Kon Ama Baldé dama ko junj ba sonn. Parce que Ama Baldé boobu xamuloon man fi may gars yi dégguñ ma woon. Boobu ñu ngi topp Waaw, ñu ngi topp zulmaani bi wàllu ceddo bi rek.
Dégguñu fi ngay waxee.
Yaakaar na loolu mooy làmb ji, loolu du làmb ji. Ama Baldé bi mu xëyee xorom si daa war a set, daa war a daw. Xorom si daa waroon saf-saf.
Laa ilaaha illallah.
Ama Baldé bi mu xëyee dafa waroon dem géej. Géej la waroon dem géej. Suubu si juróom-ñaari mbar.
Ci suba si.
Waaw, suba teel ay 7 heures du matin waroon na fekk Ama Baldé dem géej soobu juróom-ñaari mbar.
Laa ilaaha
Te buy dem géej daa waroon a yóbbu juróom-ñaari biridel ak soow piir.
Cey sëñ Xaadim.
Bu demee ba géej mu ñaan soxlaam ci lu mu bëgg. Mu sotti ko ci biir géej gi. Yaa may dégg bu baax.
Maa ngi lay dégg de.
Su sottee biridel yi ci biir géej gi, mu ñaan ci soow mi lu mu bëgg, mu tuuru ko ci biir géej gi. Yaa ngi may dégg. Mu jël ndoxum géej gi mu sóobu ci juróom-ñaari mbar. Loolu moo doon toj lépp lu nekkoon ci Ama Baldé.
Allahu akbar.
Su defoon loolu day am li nga xamante ni moom mooy ndam. Kenn du ko téye am ndam. Man maa ko wax, man sëñ Xaadim borom réew mi.
Cey sëñ Xaadim.
Su ko defoon kenn mënu tee Ama Baldé du am ndam. Mais sarax boobu da ko bàyyi. Ñaareel baa ngi noonu.
Dafa mel ni dégguñu la woon ñoom.
Waaw, dégguñu ma parce que man bu may wax duñ ma dégg. Beneen bi, Ama Baldé kenn warul woon génne kanaara. Déedéet.
Mais ñu bëri jàpp ne tegtal la te baaxul.
Non, baaxul. Kanaara bokkul ci làmb ji. Ganaar gu weex la, kokkoli.
Laa ilaaha illallah.
Ganaaru kokkoli la, du ganaar, du kanaara. Ki def tettalu kanaara bi kooku na dem xaar, day xaar, kooku xamul làmb.
Allahu.
Ganaaru kokkoli la. Ama Baldé dafa waroon génne ganaar gu weex ak ganaar gu ñuul fatt faraan.
Laa ilaaha illallah.
Dafa waroon génne ganaar gu weex ak ganaar gu ñuul fatt faraan.
Ci wàllu
Beneen bi, xam nga nan la waroon demee? Buy génn këram. Yaa may dégg, daa war a rey bëy bu ñuul.
Bëy bu ñuul.
Ak bëy bu xonq, jéggi ko jàll.
Buy ñëw ci làmb ji.
Buy génn këram.
Buy génn këram.
Bu mu doon génn këram di dem arène nationale.
Dëgg la.
Ama Baldé dafa waroon rey bëy bu ñuul, bàyyi deret ji di law, mu rey bëy bu xonq, bàyyi deret ji di daw, mu jéggi ko jàll.
Allahu.
Mu bàyyi ko ci buntu kër gi dem ba ñëw nga xool. Combat bi tegtal la woon ci Ama Baldé.
Tegtal la woon.
Waaw.
Parce que gis nañ boobu ba léegi yaa ngi ci doon wax di ardu ngir bëggoon même bu dul moom ku ko jege bu la woowee ngeen mën koo jox tegtal yi. Parce que des fois sax da nga koy bëgg a wax man la déedéet, am na loo xamante ni waruñu ko wax sax ci télé wala ci presse. Force ñoom dañ laa war a woo bu fekkee combat bi jaral na la, te yow Yàlla may na la ci xam-xam, te combat bi it am na ñoo ci jàppale démb, loolu dinañ ci ñëw ci deuxième partie bi. Kon dafa mel ni ñoom dégg nañ li ngay wax mais dañ ko desee jëfe wala ñuy xel ñaar. Est-ce que tamit nekkul dañoo amoon maaraabu yoo xamante ni yàgg nañ leen a yóbbu ñuy am ndam?
Waa, xam nga combat bii nii fi ñu ko tegoon la, dañ ko tegoon ci mystique. Teg ko ci lépp zulmaniya te déedéet. Encore bu ñu ñëwaatee ci Ama ba tey. Ama Baldé dàll cerax yi mu war a xëyee xëyewu ko. Waaw, sol na jàllaabe bi, sol na koppati bi, waaye dafa am lu manqué. Foofu bi mu ko solee ay tàndarma, ay mbiskit, ay tàndarma ñoo waroon génn ak i mbiskit.
Allahu akbar.
La Ama Baldé waroon génn sarax.
Suñ Xaadim, gisoon nga làmb ji de.
Parce que bu ñu jugaatee foofu ma ñëwaat ci doomu Falaay Balde, Ama Baldé. Yaa may dégg, Ama Baldé glace yi xam nga ñaata la si waroon def?
Ñaata?
15.
15.
Fukki mbuus sax juróom mu nekk xëytalu weer wi.
Allahu akbar.
Mu génnee ko. Le 12 bu ma doon wax Ama Baldé na génne sarax. Xam nga lan la waroon def? Yaa may dégg? Ama Baldé dafa waroon togg 7 boolu ceeb.
Juróom-ñaar.
Waaw, mais dafay am kaat yi xonq. Li si des yëpp mu def ko yu weex, tojal Franc.
Laa ilaha illallah.
Pour mën a am buntu. Franc boo ko tojalul mënoo ko jàpp si galaaj.
Dëgg la.
Ndax Franc xam nga lan la? Franc samp Yékini ngeen koy xoolee.
Samp Yékini.
Yékini.
Yaxya Jóob Yékini.
Yékini.
Allahu akbar.
Boo xoolee jëmmi Franc rek gis nga Yékini.
Dëgg la.
Lu leer laa leen wax.
Baxa même ba ci ngemb lu ñuul ñoom ñaar ñoo ko xaw a nduróole. Franc ngemb lu ñuul kukku lay di démb arène nationale.
Dama ne la boo xoolee jëmmi Yékini xoolal jëmmi Franc. Lu leer nag laa lay wax, li ma lay wax nii di nga ko xam.
Dëgg la.
Man damaa xam làmb ji, dama ko gis. Moo taxoon bi ma nekkee télé en direct ma commencé dugg. Gis nga Franc. Li ma lay wax nii lu doy waar la. Boobu rab bu yéeme la. Boobu tuur bu yéeme la, muy caaka tuur.
Caaka tuur.
Waaw, caaka tuur na ko ñëpp dégg. Ama Baldé daf ko tuur. Kii Franc daf ko tuur. Waaw, Franc. Franc dafa tuur caaka tuur. Bi mu tuuree caaka tuur bi, yaa may dégg? Bi mu ñëwee lu ñuul, mala bu ñuul la indaale si stade bi. Lu mel ni ginaar wala pitax.
La ilaha illallah.
Loolu caaka tuur bi la. Caaka tuur bi bi muy dugg, Ama di kii di fecc nu mu tudd? Ndeysaan Franc. Franc bi mu njuugee fecc. Laa xam ne tuur bi wuyu si na ko.
Allahu akbar, tuur ba nangu na.
Tuur ba wuyu si na ko. Parce que daf ko tuur. Yaa may dégg? Franc mi nga xamante ni fa mu denc Ama Baldé. Ama Baldé mënut a woon a bouger foofu. Li mu ko mënoon a def mooy mu tojal ko, te tojaluñ ko.
Kon Franc da koo denc fa sori.
Te gis naa benn mystique boo xam ne d'accord ma ko, muy Pape Sarr, heure bi mu dugg stade du yoon.
Pape Sarr
muy 3 heures. Muy combat samedi bi. Waru fa yóbbu dara.
Ci jouru làmb ji.
Waaw, de bi ñëwee suba la combat bi.
Bu ñu nee suba la làmb ji.
Am na ñu doon bëre Waaw, déedéet.
ay 23 heures yooyu. Ah ok, 3 heures ci bëccëg.
3 heures. Waaw, am na ñu doon bëre jour boobu samedi.
Samedi la tombé, waaw, làmb la tombé.
Waaw, am na ñu si doon bëre. Mais Pape Sarr fu heure boobu noonu waroon dem arène nationale. Waaw.
Ah, est-ce que dafa ñëwoon pour taxaw Ama Baldé rek?
Non, Danga may déglu.
def ay affaire am.
Ama Baldé ay mbiram warul siiw.
Warul siiw.
Galaaji Ama yi fang yi mu def baaxul si Ama.
Dëgg la.
Ama léppam dëgg secret la. Gis nga mbër boo koy ngemb da ngay xool biddiwam, xool tabion, xool roxaan yi, xool xuddaan yi, xool lépp loo xamante ni bi bés bi daf ko rawaanam daf koy bañ rek bu ko def.
Kon li ñoom Pape Sarr fësal arrangé wul woon.
Arrangé wul far, arrangé wul ko Arrangé wul Ama.
Ama Baldé.
Beneen bi si topp juum nañ. Yow naka lay mbër di duggee nga jël ñaari biri dal di ko wiccax? Loolu du yoon.
Nu mu ko waroon def?
Waru ko woon wiccax. Bu ko mënu bu Ama fa muy bàkkoo fa la ko waroon a sotti ñaari biri dal yi.
La ilaha illallah.
Waru ko woon wiccax. Parce que rawaan ngay wuti. Yow da ngay wuti jël lu weex di ko toroxal. Nooy amee? Te lu weex loolu moo jug nekk ci côté Ama Baldé di ko gunge. Rawaanu jullit bi moo gunge Ama Baldé, mais ñoom ñoo xamul tettali. Moo tax Ama Baldé bi mu ñëwee ba ci combat bi te nekk na en forme, mais bi ñu demee ba ci kanamu combat bi dafa jaxasoo. Parce que boobu jaxasoo na, xamatul lu muy def.
La ilaha illallah.
Kon Ama Baldé dafa des ci combat bi dëgg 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 dëgg. Ama dafa bàyyi ay tettalam. Waaw, man maa ko wax, man sëñ Xaadim borom réew mi.
Cëy sëñ Xaadim borom réew mi. Sëñ Xaadim, li ci gën a neex mooy li nga waxoon yépp, lu ci bari biñ toggee da nga ko waxaat, li Ama Baldé war a def, li mu war a moytu. Ndax même ba ci ay waa këram nee nañ li leen ñàkkloo contre mook Modou Lo mooy seeni sarax yi ñu doon def, gars yi di ko filmer, waa kër Modou Lo contre ko. Kon loolu day dëggal ni li Pape Sarr génn ci ay affaire, nit ñi di ko filmer di ko wane, ñi jàpp ne am nañ ndam, bokk na ci li leen xaj li nga xamante ni moom mooy combat bi. Waaye ci li may ñëw moom mu ñëw mooy saltige Waly Diouf. Invité woon nañ la Média 28 nga ñëw toog, saltige bi daal di dugg. Bi mu duggee dafa ni woon Ama Baldé mooy daan ki nga xamante ni moom mooy Franc, yow nga défier ko. Fan nga tegoon loolu?
Sama yaay man. Ndigalam laa topp.
Wax nga ma ko.
Barki lësi laa ilaha illa huwa, man xamoon naa ne Franc mooy daan.
Dëgg la.
Mais sama yaay, ndigalam laa topp. Parce que ku teggi sa, ku bàyyi sa ndigalu waajur, lu la dal yow la.
Dëgg la.
Moo tax du may wax ci combat nekk diw. Mais bu ma koy défier, man fi ma toog dee nañ ma xam ne Franc mooy daan.
La ilaha illallah.
Barki Seydina Muhammad, moo tax ma défier ko. Su ma amoon lu ma leer du ma ko défier.
Te moom dafa dugg ne Ama Baldé ak lu mën a xew mooy daan Franc.
Ma ne ko du dëgg.
Nga weddi loolu yow.
Ma défier ko.
Te ne ko yàgg ngaa dem vaar.
Waaw.
Mun la daan naa dem waaye bii dootuma dem vaar.
Ma ne ko da ngay demaat nag, da nga faa am néeg ak salle de bain ak douche. Loolu laa ko wax, dugg leen si vidéo bi.
Allahu akbar.
Du ma man, gis nga man Ndiaga Sarr, man li may def si làmb kenn du ko def. Man damay seet làmb, xam lu làmb laaj ma def ko.
Dëgg la.
Lu làmb laajul duma ko def. Man gis nga balaa ngaa xam ne maa gën a def. Ah, Ama woowoon ma nga xool. Ama Baldé su ma woowoon man it, man sëñ Xaadim borom réew mi. Li ñoom li seen waa kër teg dama koy teggi.
Allahu akbar.
Man leneen laay indi.
Laa ilaaha. Maanaam waa këram liñ teg ci wàllu ñaan da nga koy dindi.
Li ñu teg pour deret.
Waaw.
Man dama koy dindi.
Indi leneen.
Indi leneen pour tegal ko Ama Baldé.
Laa ilaaha illallah.
Te gis nga Ama Baldé xaal boobu noonu xaal. Benn xaal bi mu waroon a toj. Toju ko.
Laa ilaaha illallah.
Ama Baldé heure yi mu saraxe fruits yi du heure yooyu. Non.
Laa ilaaha illallah. Cey sëñ Xaadim.
C'est que dafa am loo xam ne dafay metti xol.
Dëgg la.
Day metti xol. Mais combat bi Ama Baldé génnee, non, tettali moom gars yi dañ see réer mër.
Gars yi dañoo jaxase tegtal yi.
Dañoo réer mër. Njaago yi dañ leen a mën.
Est-ce que jàpp ñu leen ci gàllaaj ñoom ñu yoroon tegtal yi?
Waaye déggoo li ma la wax, gars yi dañoo waa kër Franc dañoo mën waa Pikine. Waaw.
Mais lan ngay moytuloo yeneen adversaire u Franc yi? Parce que gis nañ ci wàllu ñaan bokk na ci ñi gën a taxaw wàllu mystique tamit, te moom gis nañ ko ngemb lu ñuul kukku lay indi, te dafa am doole, dafa am ñaan moom Franc. Lan nga jàpp ni moom lay utiliser?
Franc boo koy wër, wër ko ci ndox mi.
Ci ndox mi.
Waaw.
Boo ko bëggee gis.
Waaw. Boo ko bëggee jàpp, wër ko ci ndox mi. Waaw. Foofu laa mën a yem nag. Du ma Waaw, du ma xuus ci bagage yi jàmbur quoi.
Foofu nga mën a yem. Bëggul génne secret jàmbur.
Waaw, du ma xuus ci bagage Man tamit.
Waa kër Franc ñi ngi lay dégg. Waa kër Ama Baldé ngi lay dégg.
À tout moment.
Mën nañ la soxla.
Mën nañ ma soxla.
Dëgg la.
Du ma xuus ci yëfi jàmbur ba ëpp. Mais damaa xam bagage yi Franc, man mi toog fii dama ko xam. Waaw, dama ko xam. Te balaa ñoo xam ne dama ko xam, balaa ñoo xam ne dama ko xam, ñu fay ma lu ko jar. Franc di bëri ma wàcc arène nationale ñu xool.
Laa ilaaha illallah. Waaye tamit woo nga waa kër Ama Baldé ba tey ngir bu amaatoon combat nga war koo mën a jàppale, comme Yàlla may na la ngay gis ba di gis ay bagaasam ni ñu ko war a defee ba nga mën a tamit jàppale ko ci yeneen i combat, parce que tamit Ama xale la.
Non, xam nga man du ma oo kenn. Man loolu mooy sama problème.
Dëgg la.
Comprendre nga, man du ma oo kenn, mais képp ku ñam sama loxo di nga xam kan mooy sëñ Xaadim borom réew mi. Parce que am nga lu ma soxla man.
Kontaan naa ci yow.
Dama am lu ma soxla. Su ma ko waxoon fii tey jii ñu ne dafa bëgg buzz.
Dëgg la.
Mais fi may waxee gars yi xam nañ ko. Tey jii nii biñ fi xeex Balla Gaye si combat Tapha Tine, man maa jug.
Yow yaa jug.
Waaw.
Loolu dama bëgg ñu téye ko ci deuxième partie bi. Sëñ Xaadim.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.